Auzu billahi mina shaytaan rajim. Mbokki réew mi, mbokki bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo bi ak ziyaar bi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wax alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñu ngi ziyaar njabootu Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, njabootu lislaam, njabootu kër diine yépp ci gàttal. Di ziyaar njabootu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah gépp ci njiital Serigne Khadim Diouf ak i rakam yépp, njabootu Serigne Cheikh Ndigal Sène ci njiital Serigne Cheikh Ndigal Sène, waaye itam ak Alaaji Cheikh Moustapha Karim suñu mag. Di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi te ñu ànd ak wér. Di ziyaar it suñu waajur yu jigéen. Fa tabaarakallah, mbokk yi, kàddu gi bëgguñu mu yàgg.
Avant vidéo bi di continuer, maa ngi lay ñaan nga abonné, ndax seetlu nañ ni ñiy seetaan suñuy vidéo yëpp, 35% yi kese ñoo ci abonné. Maanaam ci wolof, 100 boo jël, 35 ya kese ñoo ci abonné, waaye 65 yi yëpp dañuy seetaan noonu rek te duñu abonné. Man maa ngi lay ñaan nga abonné. Jaajëf.
Ndax kaddu cant la, kaddu ngërëm la boo xamante ni dañ fee defoon temps yi passé rek ak vidéo doon woote ak cant fii ci Ndakaar, doon ci woo mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi, jëmale woon cant googu ci Yàlla ak Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah ak njabootam ak Serigne Cheikh Ndigal Sène ak njabootam ci njiital Alaaji Cheikh Moustapha Al Karim. Bis boobu nag, li ñuy wax super ala daw mi, super ala daw mi la def. Mbooloo mi foo ko takk weesu na ko, waaye xéewal yi foo ko takk weesu na ko. Te Yàlla xam na ne binduñu kenn lettre, defuñu ay invitation d'honneur, defuñu ay invitation yeneen ak yeneen. Vidéo rek lañu def, def ci appel, yëgal àdduna. Waaye bëgg gi ma nit ñi bëgg ak sopp gi ma sopp ak taalibe yi itam, ñàkk sago gi ñu am ci Alaaji Cheikh Mouhamadou Lamine, tax na defe naa ne bis ba yéeme woon na lool. Ah, bis boobu nag cant Serigne Cheikh Ndigal Sène la woon, waaye nag dinaa ci sant samay bokk, li ko dale ci Serigne Cheikh Ndigal Sène ci boppam ak sama waajur bu jigéen, waaye itam sama mag Cheikh Moustapha Al Karim ak i rakam, ñoom soxna Astu Sène ak ay rakam, Serigne Ismaïla Sène, Serigne Khadim Sène, Serigne Fallou Sène ak seeni rak yépp ñëw nañu teew massivement. Waaye itam cheikh yi defati nañ ren ndam loo xamante ni man damaa defe ni Yàlla daal daf maa seppi ci biir jaam yi rek, defal ma ci lu mu defalul kenn. Ci ni ma taalibe yi bëgg, ni ñu xëri ci man, niñ ci ñàkk sàggu, ba nga xamante ni ñu bari bu ñuy def cant dañuy bind ay lettre jox nit ne ko demal ci ministre sangam, demal ci directeur généraux nangam, demal ci député nangam, demal ci maire sangam. Yàlla xam na ne loolu duma ko def, duma ko def mukk. Man daal yéeg la ku gëm Yàlla, gëm Rasulillah salaa salaam, bëgg Cheikh Mouhamadou Lamine, bëgg Serigne Cheikh Ndigal Sène, fekk si ma. Ndax nag nit ki boo sexee ay teraangam la ngay génnee ci sa làmmiñ, mënati naa ñàkk a méngoo ak li taxoon nga woote bis bi. Loolu nag duma ci fekk. Man sama bis duma ko tudde kenn ku dul Yàlla, Rasulillah salaa salaam, Serigne Touba Khadim Rasoul ak Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah ak Serigne Cheikh Ndigal Sène. Ñii day ñooy moom bis bi. Waaye duma ne diw laay sant ba noppi ne diw laa ko tudde, kooku ñëw logal ma, may wax leneen ak lu dëppootut ak diine. Yàlla tere, ilaa yawmi diin abada. Te teewul nag képp ku ñëw ci bis bi, dëgg-dëgg, alhamdulilahi rabbil alamin. Te bis nag dara gën ta neex Yàlla jox la doole ba nga mën koo financer sa bopp. Bis bii général a ko financé ak ay taalibeem ba mu mel nii. Waaye it cérémonie bi dañ koy départ heure bu ñu neex, mu jeex ci heure bu ñu neex. Loolu nag nga ñàkkaloog moo koy def. Waaye booy xaar ay diw nangam, diw nangam, diw nangam, wala diw def na ci nangam, loolu day indi problème. Kon nag ñun moom cant pur et dur, original, bu weex tal, nga xamante ne dara raxu ci lu dul Yàlla, amul benn riba, def nañ ko de. Mu tojati àdduna, yëngalati réew mi. Wax dëgg Yàlla, mu doon mbégte ak kontaante. Taalibe yi, jërë ngeen jëfati. Cheikh yi, jërë ngeen jëfati. Soppe yi, jërë ngeen jëfati. Am di jàmm yi, jërë ngeen jëfati. Bis bi kat Wax dëgg Yàlla, super ala daw metti. Sama xol baa ngi sedd guy ci ni ma àdduna joxe bopp. Sama xol baa ngi sedd guy ci li ma Sénégal bëgg ak li ma bitim réew bëgg. Kon nag taalibe yi nekk bitim réew, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Leen yokkute bu sax dàkk ci darajay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ba li nga xamante ni moom ngeen uti ci réew ma, yal na leen ko Yàlla jox mu barkeel, te bu mu ànd ak fitna, bu mu ànd ak musiba, bu mu ànd ak feebar, bu mu ànd ak benn ay, ba ngeen dellusiwaat ci njaboot gi ci kattanal Yàlla, ci barke jëmm ji di Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah, waaye itam ci barke jëmm ji di Serigne Cheikh Ndigal Sène. Kon nag mbokk yi, diggante réew mi ak bitim réew, jàpp leen ne fu ngeen mën a ne, général bég na ci yéen, kontaan na ci yéen, ndax nag fàttewu leen général mukk ci seen bëgg, waaye itam ci seenu jàppin. Kon nag mbokk yi, ñi ngi bég, ñi ngi kontaan. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa kullu amin wa antum bi xeyr. Maa ngi beral cant sëñ Babacar Beseyaawo ak Serigne Mbaye Dang mum gasaan ak ñi jàpp ci bis bi yépp, ñoom sëñ Cer Mbin Gaan, ñoom sëñ Ablaye Bëkk ne, ñoom ñëpp fa tabaarakallah, fàttewuma leen, ñoom sëñ Ibou Lugol, ñoom ñëpp cheikh yi nga xamante ne teew nañ. Jërë ngeen jëf.
Avant ngay dem, maa ngi lay ñaan nga abonné, bos cloche, ndax vidéo bu ma dugalati nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Jaajëf.
من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا.